Mbokk yi, su ngeen bëggee di jot mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV, da ngeen di abonné. Bu leen fàttee la notification bi ngir ngeen di am mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Wa min kulli man lam yuhibbani min rijali wa nisaa'i wa inni u'iizuha bika wa zurriyataha mina seytaani rajim. Rabbi auzu bika min hamazaati sayatin wa auzu bika rabbi an yahdurun. Mbokk yi, noo ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaare te di leen ndokkeel. Seen mbokk la, seen xarit Serigne Mbacke Lo Xasaayid Ngaabu. Mbokk yi, tey dañoo fas yéene ñëw waxtaan ci waxtaan woo xam ne waxtaan la woo xam ne waxtaanu reeteet la ak yëgle, rawatina ministre bi nga xam ne moo yor wàllu dem ak dikk gi, muy wàllu yaale gi. Tey sunu wax ji nag dañ koy reeteet jëme ko ci moom, di xaar ci moom tey sàkku ci moom ndimbal lu gaaw te bañ a yeex, ndax coono bu metti boo xam ne ñun waa Touba ñu ngi koy dund. Wax ji nag, ku gis image bi ngeen di jàkkaar lool, da ngeen xam ne kon fii Touba la, buntu Touba la. Kon ci biir buntu Touba yéen a ngi gis ci wàllu ato yi yaale, muy daamar yi nga xam ne ñooy yaale, mooy yi dem ak dikk gi. Da ngeen ci gis ay daamar yu fasantikoo. Daamar yooyu nag da ci am daamar yoo xam ne dañ leen a jël spécial ngir ñuy yaale diggante Mbàkke ak Touba, ñu koy wax Mbàkke Touba yi. Waaye daamar yooyu nag jamono bii dañuy mbugal waa Touba, ñi ngi mbugal waa Touba, di leen teg mbugal mu tar mu metti moo xam ne foo ko takk wees na ko te amul fenn fu ko jooyee. Man mi di wax nag dama cee doon victime, dund ko mu metti lool ci sama côté. Ba li nga xam ne dund naa ko it, ki nga xam ne moo ma yab, coono yi ma teg ak jëf ji mu jëf jëme ko ci man, nee naa ko man de danaa ko reeteet, te danaa leen reeteet, danaa leen weeje, te danaa yuuxu ca kaw ba ñi ko war a dégg-dégg ko, ñu xam ne yéen a ngi rey askanu Touba, yéen a ngi leen di teg coono, yéen a ngi leen di mbugal, yéen a ngi naan seeni deret ngir lan? Di jël seeni alal ci jëlin woo xam ne neexu leen. Ndax mbokk yi, lii ngeen gis muy Mbàkke Touba yi, ñi ngi teg askanu Touba coono bu tar bu metti boo xam ne boo jëloon kum ci mën a doon ci yéen, nga jël sa micro nga dem def micro territoire, laaj ñi dugg ci Mbàkke Touba yi, sonn nañu, damm nañu, tàyyi nañu, dee nañu, te amuñu benn yërmande ci ñoom. Ak yar nag dama ko jéggal, dama ko jëlale, ndax man dama cee doon victime ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne dund nañ ci lu mel noonu. Kon yow mi may déglu, maa ngi lay ñaan nga déglu lii ma bëgg a wax ba mu yegg, ndax nga xam njariñ li. Mbokk yi, ñaaw na lool ci Mbàkke Touba yi ni ñuy def ci diggante Mbàkke ak Touba, coono yi nga xam ne ñu ngi koy teg askanu Touba ak askanu Mbàkke. Ndax mbokk yi, ñi nga xam ne ñooy xëy di xëye Mbàkke di liggéeye biir Touba, kenn mënu koo jeexal, dañoo bëri lool. Ak ñi nga xam ne it Touba la ñuy xëyee di ñëw biir Mbàkke dañoo bëri lool. Ak ñi nga xam ne dañuy jógee Ngaabu jaar Mbàkke dugg biir Touba ngir liggéey dañoo bëri lool. Waaye ñi ngi dund jafe-jafe yoo xam ne ci wàllu dem ak dikk gi. Jafe-jafe yooyu mooy lan? Mbàkke Touba yi bu njëkk ba ñuy door ca jamono yu njëkk ya, ñi ngi doon fayeeku 15. Mbàkke buntu kër sëñ Mahamadan ba fii nga xam ne mooy garage, ancien garage bi, 5 dërëm nga daan fay. Ancien garage ba Mbàkke doon 10 dërëm, muy 15, 75 francs. Maa ngi koy fàttaliku ci année 1900 yi, mën naa ne li tàmbalee 92 ba année 2000 yi, noonu la doon demee. Ci lañ dem ba mujj gi ñoom ñu mujj di wax léegi boo xasee ba dugg Mbàkke, maanaam garage bu bees, ancien garage bi ak juma ak feenee nu mu tuddati, kër sëñ Mahamadan, lépp léegi fu waay wàcc 10 dërëm la. Boo demee bu dee Mbàkke nga jëm 100 francs. Ba tey teewul askan wi fekk si leen ci. Ñu dem ba mujj gi bu événement xewee ñu yokku 200, 250, ba tey amul problème. Mujj gi ñuy def fu waay wàcc 100 francs, askan wi nangu. Waaye jamono bii nag dañuy teg askan wi jëfin yoo xam ne jëfin yi ñaaw na lool te foo ko takk weesu na ko. Te nag mboolem ñiy dugg ci oto yi yépp ñu ngi koy jooytu, ñépp ñu ngi koy jooytu. Ndax man li may paas tawuma, waaye nag comme que man da su ma waxee léeg-léeg sama kàddu dana yegg ci fenn fi, faaw ma yëkkati samay kàddu reeteet leen, wax ne lii ñuy doxee jékkul, jaaduwul. Ndax ministre yi bi ñu fi jëlee ab dogal bëggoon vert blanc yi di dem biir Mbàkke, ñoom dañ ne vert blanc yi buy jóge Touba di dem Mbàkke dootul liggéey. Waaye léegi na ngeen bàyyi xel ne Mbàkke Touba amatut, nañuy wax léegi Marché Ocass garage bu bees léegi moo am marché Ocass garage bu bees. Léegi pour ñu dugg Mbàkke day mel na yow muy jéggi siraat. Bu dee da ngaa jóge Touba jëm Mbàkke, nan la ñuy def ak yow? Dañ naan la ancien garage lañ jëm, nga bëgg a yëg, ñun la ancien garage 200 la, 200. Nga ñëw ba ancien garage, ñu ne la fii la ñuy yem ba ñëpp wàcc, ñu fëggaat oto bi ne acco kuy dem garage bu bees, garage bu bees 200 200. Yow mi jëm Mbàkke ba tey amoo oto bu la yóbbu Mbàkke, ndax benn oto du nangoo yab jëm Mbàkke. Doo am benn solution lu dul da nga ciy dugg ba yeggaat. Boo demee ba ci rond point bii ngeen di jàkkaarloo ni ci buntu Touba, foofu ngay wàccaat, ñoom ñu continuer dem garage bu bees. Suñ demee ba dugg garage bu bees, nga fayaat 200. Kon léegi mi 200 mi ngi doon 400 ci yow. Ñu jógewaat garage bu bees, ñëw fekkaat la ci rond point bi, ne la Mbàkke 100 francs, nga fayaat 100 francs doog a demaat Mbàkke, muy 500 francs. Te 500 francs yooyu, bu fekkoon sax dañ la koy fayu sax, nga jóge fee rek def direct dem sax, sa bañ a perdre sa temps. Mais da ngay yàkkamte, waaye diggante boobu li muy gàtt gàtt doon 7 kilomètres, 7 kilomètres li muy gàtt gàtt gàtt, mën ngaa def ci diggante boobu 2 heures de temps. Am na ñoo xam ne sax léeg-léeg daanaka danañ fa xaw a def lu jege 3 heures de temps. Soo dikkee bu ñuy wax, boo ne leen lii du jaaduwul, dañ naan la bu laal weñ gi. Terme yooyu la ñuy jëflandikoo ak yow. Soo dikkee ne waaw lii du yoon, dañoo war a fay, dañ lay wax bay balay dendale ki saaga. Man loolu dama cee teg sama bët. Su ma demee bay jeexal vidéo bi nag, dana am oto boo xam ne dama koy cité, wax leen jëf ji ma jëf, jëf ko beneen góor goo xam ne ndeysaan góor gu màgget ak mboolem ñu duggoon ci oto bi la ca xew lépp. Bu dee nag da ngaa jóge Mbàkke jëm Touba, dañ naan la ñoom ancien garage lañ jëm 200, ku amul 200 bu laal weñ gi. Doo am benn solution, ndax bi fi tata yi doog ñëw dañ ko doon kaas. Tata yi li ci bëri yàqu nañ, ñu koy xeex ba tata yi léegi néew na. Ñoom dong ñuy defee ñoom nu leen neex di mbugal waa Touba. 200 lañ lay wax, nga wàcc ancien garage bëgg a yi bëgg, boo bëggee kon ñu la par force la ngay wàcc, nga wàcc, ñu daal di fëggaat ne ku jëm marché, marché 100 francs. Nga xam ne boo jógee Mbàkke jëm biir marché Ocass da nga fay 300. Boo jugee fee daanaka jëm siwaat fii da nga fay daanaka du jege 500. Te mbokk yi, loolu jékkul, jaaduwul, ndax ñoom oto Mbàkke Touba yi valable def transport, état da leen a toléré la leen def ngir ñuy dox ci diggante bi. Tolérance boobu état doxal ci ñoom, ñoom de doxaluñ ko ci askanu Touba, waaye ñi ngi mbugal waa Touba. Nga xam ne léegi pour nga dem da nga fay, mën naa ne daanaka da lay dikke léegi 800. Te bu dee vert blanc yi, foo wàcc 100 francs la. Ñoom ñoo tee vert blanc yi dem. Léegi ñoom seen intérêt personnel moo tax ñu xeex vert blanc yi ba tax demunu Mbàkke. Te ñoom léegi ñoom nangootuñoo dem Mbàkke direct, dañ lay dagg-daggee trois fois lañ lay dagg-daggee. Boo jógee Touba dañ lay wàcce ancien garage, demaat garage bees, jógewaat ci rond point bi, doog a àndaat ak yow dugg biir Mbàkke, muy ñetti dagg-daggee ci distance boo xam ne ay ñaata kilomètres, 7 kilomètres. Ñu def ko ñetti dagg-dagg, fayu la ci lu toll nii. Man bu ma ko mënee, am na ñoo xam ne ñoom mënuñu ko, amuñu ko. Am na ñoo xam ne problème mu paas bu ñu demee Touba wala ñu jugee Touba jëm Mbàkke daf leen a të. Ba boo yow mi jugee Touba di ñëw, bëri na ñooy romb ci tëli bi ñuy dox jaar ci ron ci territoire bi, da ngay jàpp ni fi ñu jëm sërut, fekk na daanaka ñoom dañuy dox Mbàkke Touba saa yu ñu xëy wala ñuy liggéey dañ koy dox. Ndax lii ñuy laaj yomb na ñenn ñi, mais ñoom jafe na leen. Kon léegi état nan la war a def ak waa Touba? Te damay wax ne intérêt 1000 personnes waruñu koo jënd intérêt 1 million personnes, ndax Mbàkke Touba yi ñi mel ne man ñëpp di dem ak a ñëw, te ñenn ñi donte ne man Yàlla dénk na ma war waay, waaye ñi nga xam ne ñoom yoruñu ay war waay, ñoom ñu ngi koy dund. Ma nettali leen ci dara. Damaa jóge 28 fi ma doon jànge, bi ma noppee ba def yi ñu war a def bay ñibbisi. Lii may wax nag démb la di la première, démb la di la première dixième mois. Li may wax démb la di la première, di première dixième mois. Tey jii le deux, ma dund ko démb, dundaat ko tey. Damaa jóge 28 di dugg oto bu ma laal mu ne ma ancien garage lañ jëm, yenn yi dañ ñëw ne garage bees lañ jëm. Soo naree dugg ñu ne la 200 la, te passe bi 100 francs la. 200 yooyu ñu lay wax moo waroon na doon paasu aller ak retour bi. Aller ak retour bi lañ lay fayu ci benn diggante bu gàtt. Mbàkke ba Touba 100 francs la, Touba ba Mbàkke 100 francs la. Ñu ne la léegi 200.
Nga xam ne 200 yi nga waroon a paas aller retour dalay taxawe lan 500. Mbokk yi, xool leen ñi nga xam ne dañoo dëkk biir Touba, yor ay élèves yu bari ñu war a génn dem jàng ji. Xool leen ñooñu coono yi nar a dund, rawatina ci année, xaw ma nu ñu koy xaw ma année scolaire bi nga xam ne daanaka tijji na ba noppi, tàmbali na. Te jafe-jafe yii nii lu fa yàgg la. Te léegi bu dara xewut, lii may wax nii dara xewut nii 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 muy xew. Ci démb laa ko dund ak tey. Da ngay gis koo xam ne man démb damaa fàtte sax wax li démb, xol bu jeex laay waxee sax mën naa ne, ndax démb dama dugg ci Mbàkke Touba bi, waa ji ne ma ancien garage 200, ma ne ko du ma la ko fay. Fekk boobu yéeg naa ba noppi, mu ne ma 200, ma ne ko du ma la ko fay. Mu ne ma kon bu dee garage bees faaw 200 nga may fay. Ma ne ko man Mbàkke laa jëm, mu ne ma jëw ma Mbàkke, ancien garage bees ba laa jëm te 200 nga may fay. Léegi génn na ci kon diggante fi ma duggee ak ancien garage bi 200 yi génn na ci. Bi mu dikkee ba jub fi nga xam ne fi la promobile bi ne, nga xam ne distance fi ñun fi mu waroon a jaar si ci rond point bii ngeen di seen, fi la waroon a ñëw ba yegg si ñun, ñu wàcc dem xoolaat nu ñuy def ba mën a amaat beneen oto bu ñuy yóbbu Mbàkke. Waaye def ko rond point bii ngeen gis, bi mu ko jubee lu war a jege 800 mètres la jàdd ci yoon woowu noonu ngir doog yoonu suuf woowu nga xam ne moom ngay wëree garage bu bees ba pour mën a dugg foofu rek dëppaat ñëw. Waa ji daa jekki-jekki jàdd foofu. Ma ne ko déet sëñ bi, yow looy def nii? Ñun waa oto bépp na ko yow looy def nii? Ñun fi ñu war a jëm sax, comme que yow mënoo ñëw yóbbu ma, comme que garage bees nga jëm te ñun ci rond point bi la ñu wàcc, jaaral nii dem fa ci rond point. Mu ne ak dee du jaar noonu, léegi wàcc leen ma dugal leen ci beneen oto. Waaj dafa bàyyi ba na cëpp wàcc, mu ñëw ànd ak ñun ba mel ni ku ñuy dugal oto, daa di daw dëppaat fëgg oto bi rek yéeg dem moo ko emprunté bi ak chauffeur bi. Te chauffeur bi la njëkk a waxal, chauffeur bi bañ ne waaw wax leen emprunté bi dana leen kii, léegi dana leen dugalal oto. Biñ demee mu war ñoo dugalal oto, moom emprunté bi lii la jëflante ak ñun. Am ci góor goo xam ne da ko waroon a delloo far sax daanaka dafa mën naa ne dafa yóbbaale xaalisam. Man mi 500 bi ma ko joxoon daanaka sama wecce da ko naroon a yóbbaale far, fekk boobu noonu bi ma téye ci loxoom ba mu jox ma 300 yi la bàyyi ba ñu wane ginnaaw di dem rek, mu daw dëppaat fëgg oto bi dem yoonam. Bi muy dem nag ci laa jël numéro oto bi. Oto bi nga xam ne moom ma jëf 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 ko ñu bëri noonu ci kii mooy AA la, ab AA la ci Mbàkke Tuubaa yi la doon AA. Da ngeen gis image oto bi, ndax damaa jaral ma dem taxaw xaar ko ca rond point ba ba mu dem garage bu bees ba dëpp di ñëw, ma dab ko photo, ma vidéo ko, jël ko ngir rek li may wax gën a am, mu gën a am suivi, maanaam mu gën a leer. Oto bi mi ngi doon AA 333, moom Mbàkke Tuubaa bi. AA 333 mooy matricule oto bi, mooy numéro oto bi. Waa ji bi ñuy wax ak moom wax na ba ñuy dendalee ki saaga, moom apprenti bi mi ngi sol lu weex ànd ak benn gone gu ndaw. Chauffeur bi nekk ci biir oto bi mi ngi sol benn mbaxana yooyu noonu, mooy mbaxana yooyu ñuy def ay mbaxana ba mu bëri ñu sol ko. Nga xam ne diggante foofu mu ñu wàcce dañ koo dox romb promobile bi, dox ba yegsi ci rond point bi. Biñ yegsee foofu pour nga am oto dafa jafe. Foofu faaw da ngay taxaw fayaat 100 francs ñu doog laa yóbbu ci fi nga xam ne mooy Mbàkke Escale. Mbokk yi, coono yu metti yu dar yii moom la waa Touba di dund. Léegi nag ministre bi nga xam ne moom moo yor wàllu dem ak dikk gi na bàyyi xel ne waa Touba ñu ngi dund lu métti. Damaa jëlale coono ndox mi ñu dund rek, waaye ñi ngi dund lu métti ci wàllu dem ak dikk yi ci Mbàkke Touba yi. Te ku ci mag mu ci wax nag ñu yàq la lu mel ne xeme. Te bu dee ñi nga xam ne mooy seen coxeur yi, mooy ki nit ñi ki nekk ci wetu Lamp Fall FM, mooy paa yi toog foofu, ñoom lan la ñu xool? Mooy oto bi yow ni ñuy contrôler oto yi ba oto bu fa romb faaw nga jox leen 100 francs wala la nga leen di jox ci mandat. Oto bu fa ñëw noo mën a mel doo ko kii, doo ko burle, wala danañ la soufflé, soufflé la, soufflé la ba nga kii, wala ñu jël sa numéro téléphone, sa numéro oto, teg la ay sanction. Bu dee ñi nga xam ne ñoo nekk ci booy génn garage, ancien garage bi di jëw boo bala ngaa yegsi ci arrondissement bi, ñi toog foofu ñoom it buñ demee sax ba wàcc waaju jot fii ak 18 heures danañ taxaw, oto bu fa romb danañ la soufflé, boo naree burle ñu sanctionné la. Waaye ñoom duñ contrôler ba xam client yi ñu ngi leen di teg ci yoon wala teguñu leen ci yoon. Te moo ne ñun client yi, ñun li ñuy joxe ñoom ci la ñuy tedd ñoom, waaye ñun ñoo yor seen tiraanga, waaye ñun teguñu ñu fenn. Ñun daal wax ju naqari la ñu am ci ñoom ak di ñu dendalee ki saaga. Waaw, wala nga wax sax ñu ne la boo yorul 200 bul laal weñ bi, toppal fii, bul laal sama oto. Léeg-léeg nga dégg jékki dégg ci koo xam ne day wax bay tifaari saaga. Mu doon lu metti ci xolu waa Touba nag, di lu metti it ci xolu waa Mbàkke yi.
Te amuñu fenn fu ñu ko jooytoo. Man moo tax bi ma ko dundee, ma ne leen man comme que Yàlla dogal na yor naa site internet, man li ma ci man danaa ko joytu wax ko ba ñu ko war a dégg dégg ko. Waaye na ngeen bàyyi xel ni askanu Touba ñi ngi dund lu metti. Kon gis ngeen fii ngeen gis nii mooy buntu Touba. Image bii ngeen di gis nii, beneen image bii ci tegu mooy image bi nga xamee ne mooy ci rond point bi, rond point bi. Beneen ba ci tegu nag, image beneen bii ngeen di seen moom tamit ci rond point bi la ba tey, mooy Mbàkke Touba yi fi ñuy wër doog a jàll ak yeneen oto yi fay nekk yépp. Beneen image bu mujj bii nag ngeen di seen mooy image bi nga xam ne nag mooy oto bi nga xam ne moo ma teg jëf ju metti, jëf ji nga xam ne moo ma metti ba tax ma jël ko. Beneen image boobu gis ngeen ko, muy image bii nag ngeen di jàkkaarloo mooy Mbàkke Touba bee di jàll. Beneen Mbàkke Touba bii ci topp nag, waaw, bu weex bii ngeen di seen muy dem noonu te chauffeur bi sol mbaxane mi noonu, apprenti bi sol lu bulo li noonu, beneen apprenti bi sol lu weex li fare nële. Ñooñu nag mooy matricule oto bi nga xam ne mooy AA 333, mooy Mbàkke Touba bii ngeen di seen nii muy tourné noonu di dem noonu jëm Touba. Nga xam ne diggante bii nii encaissé na fi lu baree bari. Bu dee fii nii tamit noonu lañ koy defee. Mbokk yi, ndax lii dañ koy bàyyi rek ñu continuer di not waa Touba, ñoom Mbàkke Touba yi, ci seen jëf yu ñaaw yi ñuy jëf di ko jëf ci ñun clients yi dugg ci ñoom, wala dañ cee war a wax ngir lii doon lu daj, wala boog dañoo war a jéem a fexe kon ministre bi jël ab dogal weer balan yi di daw Mbàkke ak Touba ndax nit ñi mën a noppal. Metti na lool te mboolem ñëpp ñoo ngi koy joytu, te lii day mi ngi tàng xolub ñu bëree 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 bëri ci waa Touba yi, te amuñu fenn fu ñu ko joytoo. Ndax boo waxee ñu ne ñoom amuñu fenn fu ñu ko joytoo, ndax tey jii nii soo ko bañee ñeneen ñi nangu ko, te boo nekkee di ko wax fii nii doo dem. Kon nag lii nag dafa jot nag, wax dëgg Yàlla, état Sénégal jël ci ay matuwaayam. Waa Touba ñi ngi dee ak wàllu transport, Mbàkke Touba yi ñi ngi ñuy rey. Loolu laa ne woon danaa ko wax, reeteet leen ba ñëpp dégg ko, xam ne waa Touba jamono bii ñu toll ñi ngi dund jafe-jafe yu métti, te buñ yeggee ci wàllu école ubbi nag moom élèves yi dañuy dee benn yoon. Ndax boo bëggee boo ci yoree ñaari élèves wala ñetti élèves wala juróomi élèves, bis bu set boo xoolee seen dépense daanaka kon dana jege 5000. Ndax boo leen paasalee aller retour, élève bu ne daanaka lu mat 800 mu war koo fay, nga yor ci ñaar ñett, bëgg koo resal ndékkeem, jox ko ay guteem, bu boobaa boo xefee borom kër yëpp danañ yalwaani. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Seen mbokk la, seen xarit Serigne Mbacke Lo Xasaayid Ngaabu. Jërë ngeen jëf.